Wa qadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen andil lu jëm ci àllarba ji nga xam ne moo mujj ci weeru diggu gàmmu, ñu di ko wax àllarbay kare. Àllarba jooju dañoo wax ne suñu Borom da ci wàccee ay balaa yu bari jëme ko ci xeet wi. Mu am nag ay julli yoo xam ne dañ koo sopp ci nit ki def ko, ak ay ñaan yoo xam ne da koy def gannaaw bu jullee ba noppi. Loolu nag tax na ñu demal leen ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi mu tudde Qurratul Ayni, ci xët wi tolloog 129, muy 129. Ma ngi say leeral lu jëm ci julli googu ak ñaan yooyu. Daa wax kon ne àllarba ji mujj ci diggu gàmmu, sopp nañ ko ci julli ñeenti rakka. Rakka bu ci ne da ciy jàng Fatiha benn yoon. Su yeggalee mu jàng Suuratul Kawsari, di inna a'taynaakal kawsar, fa salli rabbika wanhar, inna shaani'aka huwa labtar. Loolu kon saar woowu da koy jàng 17 yoon. Bu noppee itam mu jàng qul huwa allahu ahadun, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moom itam mu jàng ko juróomi yoon. Su noppee it jàng Suratul Falaqi ak Suratul Naasi, lu ci ne benn yoon. Kon julli gi ñeenti rakkaa la, saar yooyu la ciy jàng, muy Fatiha benn yoon, Suratul Kawsari 17 yoon, Suratul Ixlaas tamuy qul huwa allahu ahad, moom itam ba mu jeex mu jàng ko juróomi yoon, Falaqi muy Suratul Falaqi benn yoon ak Suratul Naasi lu ci ne benn yoon. Bu sëlmalee nag mu jàng ñaan gi ñetti yoon. Ñaan gi kon moom it ñetti yoon la koy jàng, di bismillahi rrahmani rrahimi. Allahumma yaa shadid alquwa wa yaa shadid almihaali, yaa azizu, yaa man zallat li izzatika jamiu xalqika, ikfini sharra jamici xalqika, yaa muxsinu, yaa mujmilu, yaa muncimu, yaa mutafaddilu, yaa mukarrimu, yaa man laa ilaha illa anta, irhamni bi rahmatika yaa arhamar rahimina. Allahumma bi sirri alxasani wa aqiihi wa jaddihi sallallahu taala alayhi wa sallama wa abiihi wa ummihi wa baniihi, ikfini sharra haazal yawmi wa maa yanzilu fiihi, yaa kaafiyal muhimmaati wa yaa daafi'al baliyaati, fa sayakfiikahumullahu wa huwa samii'ul aliimu, wa xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawlaa wa ni'man nasiiru. Allahumma inni a'uuzu bika min sharri haazal shahri wa min kulli shiddatin wa balaa'in wa baliyatin allati qaddarta fiihi, yaa dahriyu, yaa dayhuuru, yaa dayhaaru, yaa kaanu, yaa kaynuunu, yaa kaynaanu, yaa abadiyu, yaa dahriyu, yaa mubdi'u, yaa muciidu, yaa zal carshil majiidu, anta tafcalu maa turiidu. Allahumma ahrus nafsi wa ahli wa maali wa awlaadi wa dunyaaya allati ibtalaytani bi suxbatiha bi xurmati al abraari, bi xurmatika yaa aziizu, yaa gaffaaru, yaa kariimu, yaa sattaaru. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Kon loolu mooy ñaan gi nga xam ne gannaaw bu jullee julli gi da koy jàng ñetti yoon. Bu noppee itam, laaye yi muy ay laay yuñ jële ci biir Alquran, da koy bind saafara, nit ñi naan ci.